Seen jël Balla Gaye ci Balla Gaye dynamique bi mu nekk, ndax wóor na?
Waaw, lamb la, sport la, xam nga. Lamb la, sport la. Bu ñu lamb boole ñu bëre, mais amul lu ci ñàkk wóor ah. Waaw, gisuma ko.
Parce que dañu gis ne Balla Gaye, dañu gis ne defarwaat bi mu waat defarwaat ba yëg am na doole. Eumeu Sène bëgg ko jël ak Eumeu Sène dynamique bi mu nekk.
Balla Gaye bu mu koy njëkk a daan, Balla ban Balla Gaye la woon? Bu fëree. Bu ñu dajewaatee bu fëree. Sport la, mun na ma daan, mun naa ko daan. Mais bu combat bi taxawee rek, que le meilleur gagne. Non, c'est que boo déggee loolu mooy que bon, kon jël naa trophée yëpp. Ñu ñëw nekk lu bees ak li ci Aziz Ndiaye wax ak li ci am yëpp, et puis ak couronne la boo xam ne tey dafa am ay mur si ci nekk. Ah, du ma bëgg tey yóbbu waa Pikine rek.
Ñu gis Balla Gaye ni mu def Tapha Tine barki démb. Jël Balla Gaye, est-ce que du risque ci yow?
Waa champion la nag, def na combat bu neex ah.
Waaw, ni mu def Tapha Tine démb nga gis ko.
Mais non, mais lamb la. Tapha Tine bëri na fekk Elton, bëri na fekk Bombardier, na la demee. Waaw, loolu am benn problème. Li may waxoon Balla Gaye bu njëkk rek laa wax Tapha Tine. Champion la, métier am la, ñàkk na, liggéeyam la, na xëy dem entraîné jiwaat, defarwaat parce que champion la. Kon ni ko Balla Gaye defee ba ñëwaat, na ko defaat rek ñëwaat ci làmb ji, parce que ci làmb la bokk.
Comme lu tax nga ñeme Balla Gaye, lu tax nga ñeme ko?
Loolu question ma amu ko may ragal ah, mbër yëpp Bombardier ñaar yoon lañu bëre.
Soo amee combat bi moom doo da ngay mel ni ku foo bëre Fadel.
Non, mais du loolu sax, maag Bombardier ba ñuy bëre noonu la, maag yeneen champion noonu la, man noonu laa mel waaw.
Lac de Guiers génn def sortie booy gërëm la, sant la, seen relation lan la te doon bëre ngeen?
Waaw, en tant que sénégalais ay jege de ay jaay mbër. Non, ñu ñëpp ay sénégalais lañ, en plus que ni bon, du ñu ay ennemis, ay adversaire lañ pour benn quelques minutes rek, bu jeexee jeex na, ñooy mayante xaalis et puis sénégalais rek, boo amee naqar ñëpp ko war a bokk ah. Kon bu ko keneen ak keneen kanamee quoi.
Doo ko dolli en tant que frère, parce que njuumte du wees, mën na laa dal, mën na ma dal, mën na dal keneen, looy dal Lac de Guiers?
Lu mu ngay wax rek mooy mu toog récupérer bu baax, dal bu baax, waxtaanaat ak xelam bu baax a baax ak staffam, continuer entraînement yi tax xam ne lii nag, mais ku benn yoon mu ne nag du tayif, mais ku du tayif la. Waaw, ñu koy ñaanal fi mu jógee daal mbañ fa delluwaat ak bépp Sénégal foo nekk.
Doudou Sané sa poulain tey ñëw war a dajeeg Caatu Yaraax, ñu gis Caatu Yaraax ñëw sol ensemble bu rafet, takk ay feeram, sol training di xaar ñu sifflé ko ci yow tey, loo conseillé Doudou Sané?
Waaw, lamb la, Doudou Sané moom champion la te ci kanam tuuti incha Allah yàlla na ko Yàlla fay cat, mais champion la bu ñu defar ba mu paree moom ñeneen ak ñeneen ñi nekk biir taay ci ñu ñëw ak biir Pikine sax la ñu mën a wax. Waaw, yàlla na ko Yàlla su borom defal ndam moog Prince, mais Doudou Sané moom macha Allah. Jaay.
Boobay ñeenteelu combat bi xewagum si journée bi. Jeex ñooy daje. Jeex Jàmm ak Baye Mandiaye ña ngay lii. Ah, door na la. Ñoom ñaar dañoo tolloo, dafa neex, dañoo neexoo, ay ndaama lañu. Baye Mandiaye ngay dóor waaye yeggul ba tey. Jeex Jàmm dafa mel ni bëre la bëgg, jàppoo la bëgg. Bañ na. Jeex Jàmm, Baye Mandiaye. Ndeysaan, ña ngay bëre. Eh, ña ngay dóorante. Baye Mandiaye ak Jeex Jàmm, ku si nekk ñam nga sa morom benn coup. Jeex Jàmm, Baye Mandiaye Zé, ku nekk ñamante nga sa morom. Ñoom ñaar dañoo ñamante parce que dañoo tolloo. Laaw bu dem laaw yi si boromam. Laa ilaha illallah. Hop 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 lambalok. Baye Mandiaye dafa mel ni dafa xeeb xale bi. Naa ni fii lamb ji lii lañ bëggoon jàppante. Baye Mandiaye ak Jeex Jàmm. Baye Mandiaye ak Jeex Jàmm Zé. Baye Mandiaye ak Jeex Jàmm. Baye Mandiaye, Jeex Jàmm. Laa ilaha illallah, ñaari xale yu Baye Mandiaye. Baye Mandiaye. Jeex Jàmm moo tax Baye Mandiaye moo takk moo set wax bi si bopp bi. Waaye lamb ji neex na see, nee naa la dañoo tolloo, ñoom ñaar dañoo neexoo. Moo daan
Combat bu neex la, ndoxtu bëre la. Même bu niil day amit day metti, même bu bëree day amit ci bëre bu rëy, jël bu rëy ngay gis quoi, parce que ay bërekat lañ.
Ay bërekat lañ.
Ay bërekat lañ ah.
Laa ilaha illallah. Zé, dégg nga doyen moo daan te li mu wax mooy li mu la wax léegi, dañoo tolloo lépp, kenn mayul sa morom dara. Jeex Jàmm ak Baye Mandiaye, ku nekk a ngi ku nekk a ngi lal, ku lal sa morom lali. Mi-temps. Ndeysaan, walaay bëre bi, félicitation ñaari mbër yi. Jeex Jàmm dañoo mi-temps arbitre wala lu mu doon, mi-temps nañu seet.
Saraba Bio présente la gamme Cannelle.
La gamme cannelle am na diw bopp. Ah, diw bopp cannelle pour sa karaw gën a gudd, dundal ko, fexe nag lépp loo xam ne da di siti mu dindi ko, dindi lépp luy karaas sa bopp ci boppam, karaw be cuir chevelu bi mën a dund. Am nañu huile cannelle ngir nooyal sa karaw, sa karaw di nooy, dindi karaas yi. Huile cannelle mooy huile bi nga xam ne mooy saxal sikkim, ndaxte kat ñépp dañoo jël sëqal sikkim fi mu toll nii. Am nañu shampoing cannelle à base d'aloe vera ak ginger, day setal bopp, di ko dundal, di dundal karaw gi, karaw gi gën a rafet. Waaw, di dindi ay teeñ dañ ak yu ni mel. Am nañu it pommade cannelle. Ah, jigéen ñi, déglu leen de, ndànk laa koy wax ci suuf, duma ko wax ci kaw de. Day yokk hanche, di yokk ginnaaw, di yokk tamit dënn. Bu leen ko wax kenn. Am nañu tamit loolu nga xam ne moom mooy tax say lèvre di rose, di nooyal tuñ, crème lèvre cannelle. Chi ti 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 Saraba Bio, 77
161 12 12, 77 161 12 12. Ak Saraba Bio moo leen andil produit cannelle bi mujj a ñëw, gën a féete xale, ëpp doole ci marché bi.
Nekk benn tali ginnaaw école Madiaye Sall.